11 fan ci weeru koor noo ngi ci dëkk bu tedd bii di Njaaréem ci atum 1443 ci gàddaay ga, nu ànd ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall ci liggéey bu rëy bii nu yàgg a def, tudde ko Kumte. Nuy ñaanal bu baax Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, sunu borom Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul moo joxoon ndigal maam Cheikh Ibrahima Fall ci weeru koor ne ko dama am gan, nanga ko teral. Cheikh Ibrahima Fall dégg Sëriñ Tuuba, daal di amal lii nga xamante ne bii mooy ndogu yi. Loolu nag moom la njabootam di wéy di ko wéyale ba képp ku fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall yaatal ko ba mu gën a yaatu. Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, xalifab maam Cheikh Ibrahima Fall, def ko ànd ko ak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall na ko ña jiitu daa defe. Loolu nag moo ñëwati ci dëkk bu tedd bii di Njaaréem, fekk si fi ndawal Sëriñ Muntaqa Mbàkke Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, xalif général kullu murit, te Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ak njabootuk Sëriñ Tuubaa gi nekk ci dëkk bi yépp. Liggéey bu yaatu boobu nag, bokk yi, lañu fas yéene ànd ak yéen ci seen chaîne bii di Touba Njaareem TV.